Salaamaaleykum mbokku Medina TV HD yi, ñu ngi fii seen émission Seconde Chance. Tey mu nekk suñu deuxième numéro. Ñu am tey contentement di daral benn doomu Medina, ñu wax benn célébrité, ñëpp xam ko, muy Youssou Ndiaye. Dëgg la nag, dañ koy gis biir Medina bi, mais tey dafa jot tey waa Medina TV HD wax leen tey kan mooy Youssou Ndiaye. Youssou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Dame, maa ngi lay ziar di la bégee.
Waaw, tey Youssou Ndiaye, bu la nee nga wax ñu yow sa bopp, yow yaay kan?
Man la Youssou bu xew si jamono, di bégal xale yi, di bégal mag yi, di toj TikTok. TikTok boo fa duggee, gars yi xam nañ may kan. Kii door a mun kii saaga, kenn du ko wax. Waaw.
Youssou Ndiaye, fan nga dëkk ci Medina?
Man fa doomu Gueule Tapée laa. Doomu Gueule Tapée warul tiit, warul ragal.
Mais yow doomu Gueule Tapée nga, mais Medina rek lañ lay gis.
Medina dama koy tiitaroo, moom laa am nag. Waaw.
Mais nga dëkk Gueule Tapée di tiitaroo Medina, lu waral loolu?
Loolu dara nekk si, di bëggee Baye Fall rek. Baye Fall dama leen di tiitaroo, moo tax ma leen di bëggee, di ñoom si ñoom, seq ak ñoom jàmm.
Ay Baye Fall comme ñan?
Sama gaay yi rek ñëpp.
Mais yenn saa yi damay gis ngay ànd ak waa Seng Seng. Ci mel nii ay Lamine Kaolack, ay ñoom Alaaji Fay, ñoom ñu fu ñu tëggee dañ la fay gis. Sa relation ak waa kër Seng Seng tamit lan la?
Loolu yàgg na, temps xale la ba ma fay nekk ba tey. Muy Lamine, nit ku baax la, daf ma bëgg. Moo tax man dama kaa jàpp. Muy sama xarit, bëgg ma torop, di ma jox alalam. Muy Baye Fall, moo tax ma bëgg ko. Seng Seng moo ma fay ne boobu xale bu ndaw la, yaroo fa, moo tax ma leen di bëggee.
Koo fa daan àndal comme kan? Ñu fa xam ne say morom lañ.
Ma ñoom Lamine rek ak ñoom béykat ba càpp.
Te Youssou Ndiaye, tey dañ lay gis tey ci biir Médina bi, ngay ànd ak célébrité yi, di ànd ak artistes yi. Mën nañu wax tey sa diggante yaak artistes yi?
Artistes yi maa ñoom dañu yàgg nag, lu yàgg dëgg la. Jamonoy tette bu yàgg bi.
Youssou Ndiaye, tey bu ñu déggee nga ne groupe Tette mooy groupe El Hadj Keita bi. Tey wax ñu tuuti sa diggante ak El Hadj Keita.
El Hadj dañu yàgg nag, groupe Tette ba may nekk xale laa si bokk ba tey. Mu ne da ngay dem, doomu Medina la. Ku mel ni buri di ko jàppale, nga xam ne loolu démb la. Doomu Medina warul tiit, warul ragal. Mu ne ko boo ko jàppee gëm rek da ngay dem. Affaire yi kenn moomu ko, yoon la rek, Baye Fall la.
Kon yow da nga bokk ci groupe Tette bu El Hadj, si staff yi nga bokk.
Waaw, ba may ne xale ba tey. Loolu démb la.
D'accord, li nga wax loolu leer na. Léegi ñu ñëw ci double chance bi, mooy Youssou Ndiaye, yow looy liggéey?
Man liggéeyuma dara, dama bëgg gaa yi xam ma nag. War a génnee lu bees tàkk. Affaire yi moom jarul yàkkamte. Liy ñëw mooy dàkk. Doomu Medina lañ, waruñu tiit, waruñu ragal.
Waaw Youssou, bu ma déggee nga ne da nga bëgg gaa yi xam la, gaa yi xam la ci naka? Yow da ngay fecc wala da ngay way? Looy def pour gaa yi xam la?
Te damay fecc rek di bégal gaa yi, comme keroog Saraba, gisoo lu ma fa def.
Youssou Ndiaye, yow gis nañ la soirée El Hadj Keita, boo duggee ñëpp ay yuuxu. Te Youssou Ndiaye am bayre, bayre boobu lan la?
Loolu dara, Yàlla koy dogal nag si. Lu Yàlla dogal moom kenn mënu si dara. Moo tax damay bégal gaa yi rek.
Mais yow fooy feccee fan? Da nga am artiste booy feccal?
Yenn saa yi ma ànd ak Jibi Sey.
Jibi Sey.
Waaw.
Non, Jibi Sey, yow yaay feccal Jibi Sey?
Waaw, bii ay jàkkaarloo.
Bu joué ay jàkkaarloo.
Waaw.
Mais d'accord, fecc bi dëgg la, Jibi Sey ngay àndal, mais ndax Youssou Ndiaye tey bëgg na liggéey, bu ñu ko joxoon métier comme mu yor métier tey, yow ban liggéey lañ lay jàppale? Ku la war a jàppale, ci lan la lay jàppale?
Business rek.
Business comme looy jaay wala di jënd di jaay?
Di jënd, man lépp laay jaay, ay dàll, lépp.
Kon yow da ngay jaay nii?
Waaw.
Da ngay jaay, boo wàccee dem fecci.
Waaw.
Youssou Ndiaye, tey dëgg la da nga am business, mais yow dàll yi ngay dem di jënd ak yooyu, foo koy jëlee?
Dàll dañ ma koy ràngale pour ma am.
Kan moo la koy ràng?
Sama benn copain bu ne sànneel.
Nu mu tudd?
Moussa. Damay ñëw mu jox ma, ma dem jaay.
Waaw, tey ñu ngi nii ci boutique gu Thialé lañ la fekk, Thialé shop.
Waaw.
Tamit di ko nuyu, di wax ne li ma sol nii moo ma ko jox, ci sponsor Medina TV la bokk. Sa diggante ak Thialé lan la?
Day nit ku baax rek. Yàlla boole ñu. Mii xale ba am jom, nangoo liggéey. Moo tax ma bëgg ko, di ñëw palaasam di waxtaan.
Waaw, bon Youssou Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek, da ngay ànd ak artistes yi di fecc, yenn saa yi nga jaay, mais yow lan ngay dundee? Xaalis bi ngay dundee, foo koy jëlee?
Xaalis bi Damay liggéey la pour teral mère bi, bëgg am si oto yi ak kër yi. Affaire bi moom dóor waar rek.
Mais ñi ngay feccal lañ lay fay wala comme tey Jibi Sey bu amee jàkkaarloo yaa koy feccal, da lay fay wala du la fay?
Dañuy fay.
Ñaata la lay fay tey boo demee fecc benn jàkkaarloo, ñaata ngay am?
Jibi moom dina ma jox 15 000.
Da lay jox 15 000.
Si jàkkaarloo yi.
Saay boo feccee rek mu jox la 15 000.
Waaw.
Géwal nga wala géer nga wala lan nga?
Dara, dama yaroo si gaay yi rek.
Waaw, mais lan nga yow? Yow géwal nga wala lan nga?
Si géwél gi laa bokk.
Waaw, d'accord, ci nga bokk, mais yow lan nga?
Man Ñoom lébu lañ.
Seen waa kër lan lañ quoi? Ay lébu lañ.
Waaw.
Ah ok.
Sañ-sañ laa yaroo nag.
Sañ-sañ.
Defandoo fa lépp. Moo tax mu ànd gaay yi fi ñuy dem ma ànd ak ñoom.
Mais yow Gueule Tapée nga dëkk te Médina dañ lay gis, mais différence bi pourquoi yow mënoo toog Gueule Tapée bi nga ne?
Dara, man Medina moom laay tiitaroo.
Gueule Tapée nag?
Gueule Tapée mooy loolu.
Mooy lan?
Dara. Gueule Tapée mooy.
Ah mais de si mënoo dëkk Gueule Tapée bàyyi Gueule Tapée ñëw Médina, wala Gueule Tapée amul ay tëggkatu sabar? Amul ay waykat?
Amul Tëggkatu sabar.
Mais am na ay waykat.
Am na waykat, moo tax ma ñibbi Fass maire bi. Moo tax ma nekk Fass.
Mais Gueule Tapée am na waykat.
Waaw.
Waykat bi nu mu tudd?
Kooku Papa Ngom la.
Pape Ngom, waaw. Mais pourquoi yow demoo di jàppale Pape Ngom di ko feccal?
Dara. Dara.
Ah si, am na lu tax. Wala moom du joxe xaalis wala?
Moom du joxe.
Wala siiwul?
Siiwul.
Ah, siiwul.
Waaw.
Ah si, Pape Ngom siiw na waaye. Pape Ngom du tëgg ci ay boîte nga ne siiwul.
Moom du joxe moo tax.
Ah, du joxe.
Waaw.
Ah déet waay. Ah kon grand Pape day nga jox tamit Youssou sa boy la Gueule Tapée dëgg. Fexe leen noo leen ko récupérer indiwaat ko. Léegi El Hadj Keita.
Waaw.
Soirée bi ko gis nañ Badara dugg nga dugg te dafa mel ni yaag Badara concurrence la.
Déedéet, du concurrence.
Ah, Badara dafa siiw léegi de.
Maa ko gën a siiw de.
Ah de, noo ko gën a siiwee? Badara moom, Badara soirée yëpp da koy toj. Soirée El Hadj Keita yëpp da koy toj. Te yow koroog lañ lay doo ko gis nga yéeg.
Keroog gars yi ñoo wax ma yéeg rek.
Badara moom ba mu yéegee am na ci 50 000, yow est-ce que amoo 3000?
Foofu am naa fa 50 000.
Am nga fa 50 000?
Waaw.
Ah non Youssou, man maa ngi fa woon.
Après Belin Mbaye ñëw jox ma xaalis bëri. Belin borom Italie.
Groupe Tété nga bëgg nga bokk. Mais groupe Tété Mass Mbaye moo fay fecc katu El Hadj Keita, pourquoi yow doo yéeg?
Dara, ñooñ du ma seen morom. Mass maa ko dàq fecc.
Yow yaa dàq fecc Mass Mbaye.
Fu ma dem mu lox.
Mass Mbaye doomu Cheikh Tahirou Mbaye, yaa ko dàq fecc.
Maa ko dàq fecc. Jour boobu dama yéeg Saaraba mu lox.
Waaw, kon ak ñoom Médina TV ñu ngi fa woon.
Ba ma yéegee dafa lox dem toog ne ma ne ko sa papa ñëw na kii door a mën kii saa.
Kon yow yaay papa Mass Mbaye ci fecc.
Waaw.
Ah man mooy bëgg waar war ak Mass Mbaye du mu mënee fecc, yor groupe feccam, yow nga ne yaa ko dàq fecc, yaay papam ci fecc.
Loolu Yàllaa ko dogal rek.
El Hadj Keita yaa ngi dégg. Ah yow looy préparé?
Lu bees tàkk di waaj a génn. Naaw naaw. Yow bu la neexee da ngay naaw fecc bu bees naaw naaw. Youssou ko génnee. Gaa yi jël lu ma génnee ñu jël ko, lii lu bees la mi ngi waaj a génn, ku jël sama daal naaw naaw.
Ah léegi yow, ah léegi Youssou, yow naaw naaw bi nga génnee, mais Cheikh Bongo dafa génne woon naaw naaw, te yow nee nga yow yaa moom naaw naaw, te Cheikh Bongo ba nga ko génnee yàgg na.
De Cheikh man maa ko njëkk a woy sa programme mu sàcc ko.
Cheikh moo sàcc sa naaw naaw.
Waaw.
Cheikh Bongo men.
Waaw, après ma ñëw génne ko.
Youssou, Cheikh Bongo dafa xew de.
Man tamit dama xew daam mariage sax dañ may woo ma def fa ambiance naaw naaw. Xale yi di ma tiitaroo di ma bëggee.
Ah kon may ñu naaw naaw.
Yow Youssou bu la neexee da ngay naaw.
Non xaaral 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 rek, caméra bi toogal rek, toogal toogal, non may ñu ko fii rek.
Youssou bu ko neexee dafay naaw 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 yow naaw.
Loolu garaaw na de.
Cele soog dafay naaw yow cele kaay leen ñu naaw naaw naaw. Son la dañ koy maa ngi koy waaj a dugal studio daa am la ñuy xaar rek.
Yow ban studio ngay dugg?
Bu Papis Konaté.
Papis Konaté.
Waaw.
Kon yaa El Hadj Keita yéen a bokk fi ngeen di kii wala?
Benn waaw. Waaw.
Youssou, studio cher na de, ku lay fayal foofu?
Gars yi bu ñu si jàppee rek mu
Waaw yéen gars yi, Youssou, gars yi mais yow da ngay defal loo xam ne yaa koy moomal sa bopp.
De maa ngi
Est-ce que yow jotul nga bàyyi fecc yeeg way dem liggéeyi?
Taa daam.
Gars yi dañ lay jàppale de, maintenant dañuy jàppale jeunes yi. Nga Badara jëloon nañ ko ñu jàppale ko, Tey ngaa ñëw gars yi jàppale la.
Bëgg naa ko de, ku ma jàppale ma jël.
Waaw, yow kay des na ci yow.
Waaw.
Da nga naan métier bii laa bëgg ko ma si jàppale. Gars yi maintenant ñëpp Sénégal léegi ñëpp Médina TV la ñuy seetaan. Ku ci bëgg dara dara rek da ngay ñëw wax gars yi jàppale, waxal fii gars yi jàppale ma, damaa bëgg liggéey.
Gars yi jàppale si job bi nag, may liggéey di tedd di am di def sama poos dara. Bëgg naa Médina TV jàpp si. Télé bu xew si jamono mooy bégal xale yi di bégal mag yi. Loolu la Yàlla dogal, kenn mënu si dara.
Youssou Ndiaye, ok, am nga gel?
Am naa gel.
Nu mu tudd?
Ngaari.
Fu mu dëkk?
Moom Medina Kër Tamba.
Kër Tamba la dëkk. Nan ngay dundee ak moom?
Ngaari. Maa ko bëgg la, xale bu yaru la.
Ndax yow pare nga léegi pour takk ko jabar?
Pare na. Dama fekkee yaa ji gërëm ko Kër Tamba. Muy xale ba am jom. Moo tax ma bëgg ko.
Ndax yéen ngi di génn dem ay resto wala ay boîte?
Ñu ngi génn. Di dem resto ak boîte. Di firi.
Di firi.
Waaw.
Firi comme naka?
Di firi rek, dem lekk dibi la. Waaw.
Est-ce que moom mi ngi ñëw sa soirée di la seetaan?
Moom dina ñëw. Suñu son bu bees bi sax dugal na estati.
Kan moom?
Waaw.
Tey boo ko doon takk tey, ñaata nga koy may?
Moom dinaa ko may 1 million. Waaw.
Yow foo jëlee 1 million yi?
Affaire liggéey rek, bu ma gars yi jàppalee rek ma takk ko.
Gars yi jàppale comme nag léegi defal na da ngay woo ñi nga xam ne say nit lañ, ne leen damaa bëgg a takk jabar, jàppale leen ma, woo leen fii.
Waaw, ay Bele Mbay borom Italie.
Waaw.
Ak Boole Diop. Borom Touba.
Waaw.
Moom sama waay la. Waaw.
Ak ñan?
Ak ñoom Lamine Kaw la ñëpp. Waaw, ak Cale Sok.
Ak Cale Shop.
Waaw.
Waaw, loolu moom Cale moom rek, Cale dafa pare.
Waaw.
Tey yow d'accord.
Cale ñàkk baay.
Ndeysaan, waaw kay, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, tey yow artistes yi ngay ànd dañoo bëri. Tey boo dem takk jabar tey, kan moo koy tëgg tey, kan?
Tey Jibi Sey.
Jibi Sey moo koy tëgg.
Waaw. Ba ma xewlee moom dafa andi orchestre toj fa ma ko dara.
Yow loo xew la woon Fass?
Boobu sama rakk lañ doon génte. Ñoom Tamba gaa yëpp ñëw, groupe bi ñëw yendu fa, toj fa, andi orchestre bi, fayu ma leen dara. Mu baax rek gore.
Mais tey yow d'accord, ak yow seen famille fan lañu nekk? Sa yaay wala sa papa, koo ci nekkal?
Man maa ngi si maire bi temps yi Fass.
Dañ ci maire bi.
Waaw.
Mais tey lan nga xam ne ni bëgg nga ko defal maire bi te amagoo ko?
Dinaa ko defal de, Yàlla moo yor lépp. Borom dañuy bàyyi ak Yàlla lépp, lii ñëw mooy dàq. Waaw.
Yow comme lan nga bëgg a xam tey, bu tey yow tey Youssou Ndiaye boo amoon xaalis tey, lan ngay defar maire bi?
Maire bi dama koy utal kër gu rafet. Ak oto. Bëgg naa ko de. Yóbbu ko mu dem ziyaare na bi.
Mais Youssou, tey noo gisee tey jeunesse su Médina, booy Médina yi, noo leen gisee?
Jeunesse bi.
Waaw, bi nekk biir Médina.
Ku si mel ni Elas moom Baye Fall la. Daa am talent, kenn du ko yeb. Day toog di ree di fo. Muy doomu Médina. Moom du tiit du ragal.
Ñeneen ñi nag?
Ñëpp.
Maintenant bëri na ay artistes. Maintenant bëri na ay artistes, am na ay Pape Birahim, am na ay Jibi Sey.
Pape Birahim waaw, moom doomu Médina la.
Waaw.
Moom ba muy woy loolu démb la. Waaw.
Mais tey yow Youssou Ndiaye, bu la nee tey Médina kan moo fi dàq way, koo may wax?
Médina.
Ku dàq way ci Médina?
Elas mun na, Jibi Sey mun na.
Non, ku ci dàq way ci ñoom.
Elas.
El Hadj moo ci dàq way.
Waaw.
Après?
Ak Jibi Sey.
Après?
Ak Pape Birahim. Ñoom daal mun nañu woy.
Youssou, d'accord, yow déggoon nañ fi demoon nga Maris, ñu jàppale police, lan moo fa xewoon?
Dara, dañ maa takkal rek. Ñu ne maa daan encaissé masque te defuma dara.
Defoo dara? Defoo dara, ñu ñëw jàpp la.
Dañ ma takkal rek. Benn waaye moo ma takkal rek.
Lan la?
Mu ne man policier laa. Après gars yi defeere
Ñu defeere la.
Waaw.
Fan lañ la yóbbu woon?
Cap Manuel.
Nga def fa ñaata jour?
Foofu 3 jours. Waaw.
Mais nan ngeen dem dundee foofu ak Cap Manuel bi?
Cap Manuel après Bastal moo ma changé, utal ma foofu Samba. Mi nit ku baax, bañ ma jàppee sonn na si. Ku mel ne Lamine Kaolack ak Papa Laay, ñoom ñëpp sonn nañ si. Utal ma avocat. Si laa xamee sama bopp, xam fu may teg sama tànk.
Mais tamit Tiwaawoon tamit amoon nga fa problème. Problème boobu nu mu demee tamit bañ jàpp la ci yow tamit?
De affaire portable la woon la.
Portable bi nu mu demee?
Dama ko jënd la ñuy jàpp. Ma xam ne ndogalu Yàlla la.
Mais non, mais leerul de, yow foo ko jëndee, jënd portable ñu jàpp la?
De Njaasaan si gàmmu gi.
Ah, Ndiassane.
Waaw.
Waaw, d'accord, ok. Mais jënd téléphone rek ñu jàpp la, non, am na nu mu demee, soit da nga ko jël wala ñu sàcc ko jaay la wala.
De dañ ko sàcc, benn garab ne moo ko moom. Après gendarmerie defeere ba Tiwaawan.
Ñu defeeral Tiwaawan.
Waaw.
Nga nekk fa ñaata jour?
Foofu 2 jours la.
Noo def ba génn?
Après Lamine moo woote foofu, am ku mu xam. Ñu génnee.
Ñu si ay kaso yi ngi bëgg bëri de. Mais de dootoo ko defati.
Waaw. Natt la woon rek, lu war a amoon la rek.
Di xam ne ndogalu Yàlla la.
Mooy lan?
Yàllaa ko dogaloon rek.
Yàlla lan la dogaloon?
Dañ maa jàppale, takkal ma te defuma dara.
Loolu moo la gën a metti.
Waaw.
Mais lan nga xam ne yow dund nga ko, lu la gën a neex ci sa àdduna nga dund ko?
Dund.
Loo xam ne li nga dund la mu neex la.
Lu ma dund di ko sant Yàlla borom mbaar gi.
Waaw, loo xam ne dafa neex, da nga koy bëgg di dund sax saa su ne.
Di dund lépp.
Comme lan nga mu xam dund nga ko mu neex? Am nga loo dund mu neex sa xol.
Waaw.
Comme lan?
Yàlla moo def lépp, moo ñu sàkk.
Waaw, xam naa ko. Youssou.
Waaw.
Question bi ngay déglu moo dama ne. Lan nga xam ne dund nga ko sa àdduna mu neex la?
Mooy dund.
Waaw, dund, vivre, dund. Nekk xale bi wala nga def nii wala nga dund.
Loolu fii la rek. Di bégal xale yi rek, di bégal mag yi, looloo ma gën a neex sama àdduna. Dem Touba def fa bës, bàyyi woo ma téléphone, ñu def vidéo, vidéo bi di toj dëkk bi.
Waaw.
Looloo ma gën a neex, ñu def vidéo, vidéo bi toj dëkk bi.
Boobu ay ñaata vues ngeen ci am?
Fii man xaw ma, bàyyi daf ma woo téléphone rek. Ñu dem Touba rek def fa vidéo yi. Waaw, vie yi di bëri. Gars yi di ma woo fu ne. Baye Fall yi di ma béggee.
Baye Fall di la bëggee.
Waaw.
Kon yow mu ne Youssou, kon da ngaa xew.
Loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Kon baax na. Yàlla léegi tàggatool buri.
Maa ngi ziar Medina TV, di bëggee ñëpp. Di ñaan jàmm yàgg si barke borom gàmmu gi. Di leen bëggee, di leen tiitaroo. Medina TV sa kanam sa kaw.
Waaw, fi ñu la fekk nag, borom shop bi.
Thialé Sock di ko bëggee, xale bu am jom, nangoo liggéey. Ñu naw ko. Yaay ji ñaanal na ko, baay ji ñaanal na ko. Teel a ñàkk baay. Thialé, Yàlla na sa yaama yàgg si barke borom gàmmu gi.
Mais looy wayal Thialé?
Ma ne ko Thialé bi baax na lool. Daa teel a ñàkk baay. Sa baay ja la ñuy jooy te noppee guñu. Yow Thialé ak a baax lool, ak a yaru, nangoo liggéey. Man de bëgg naa ko loolu. Soo baaxee doo mun a bon. Doomu yaay Xadi Njaay. Yaa baaxee, yaa gore en lelele. Thialé Sock suñu bos la. Doomu yaay Papa Lam. Papa Lam, bëgg naa nga jàppale ma. Yaa bëgg Thialé Sock. Papa Lam, woy bi yaay borom.
Waaw mbokk yi, loolu lañ leen indiloon seen émission Seconde Chance, mooy suñu deuxième numéro. Ñu amoon comme invité Youssou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Boy Médina la, mais Gueule Tapée la dëkk, mais Médina la lay nekk. Tey ñu ngi woon fii tamit ci biir Thialé Shop, macha Allah, mu nekk doomu Médina, nekk xale bu jigéen bu am jom, am fulla, am fayda. Tey moo sponsorisé woon bi nga xam ne mooy émission Seconde Chance. Biir Thialé Shop, numéro bi mi ngi nekk 77 434 49 11, 434 49 11. Beneen bi mooy 70 305 du moins 24 48. Bon, habillement la, accessoire portable, multiservice. Képp ku ko bëgg rek, doxantul fii ci rue 15 angle 8, Thialé Shop fii lay xewee. Di leen ziar bu baax a baax, seen xarit, seen doom Dame Ndiaye Sipion. Jërëjëf.
Bu kenn yof yof